Actuellement nii, ci crédibilité Fatou Laobé la ñuy dox, parce que bu nekkul woon Fatou, bu nekkul woon yaayam, duñ ko indi fii di ko waxtaani.
Dëgg la.
Kon si personnalité Fatou ak crédibilité Fatou moom, si la affaire bi di dox nii. Waaw. Mais natt kese la, mais natt, Abdou Khoudia.
Waaw.
Jamono yi passé ba léegi, natt dafa dem ci beneen format boo leen yëgul.
Dafa dem ci beneen format bu ñu
Waaw, bu bokkul ak comme niñ ko daan nattee daal, parce que bëri na fi ñu bëri ñu nekk ci internet bi di wax. Dañuy former natt bokk ci 10 loxo, comme nattu 10 millions. Nattu 10 millions, boo ci bokkee 10 loxo, boo teggee 10 fois, ñaata la? Ñaata la? 10 millions 10 fois. Tur yi génn, ngay foog ne ay nit ñooy génn, génnuñu, moom kese la. Léegi bu teggee 10 loxo yi, moom lay jël dem Dubaay jënd marchandise.
Fekk ñëw jaay.
Fees déedéet, chargé bitigam ba mu fees del, li ci des day jaay di leen teggil yéen. Jigéen ñu bëri ñu nekk ci internet bi, looloo leen may xaalis.
Natt.